Fan yële dama fi waxoon ne am na ko yor suma lemotif. Nit ñi ñëw ne non, pièce la pour Adamo. Ñii ne dafay créer buzz, ñii ne am na lum nar. Gis nga, bu la Yàlla mayee intelligence, loo wax rek nit ñi interpréter ko neneen, parce que dañuy jàpp ne sa niveau d'intelligence ngay waxee, fekk yaa ngi ci vérité, mais ñoom ñoo dof. Bi ma nekkee woon Dakar, dafa am benn jigéen bu tudd Lalla Njaay, dëkk Pikine. Mais Lalu Cha leen koy wax, ñu bari xam nañ ko ci TikTok bi. Boo demee TikTok am, dafa génnee photo yépp, def fa xaj kese, xaj rek la fa def. Kii mooy Lalu Cha. Kii mooy Lalla Njaay. Pikine la dëkk. Dañu xamante par internet. Mu message ma, ma message ko, ñu waxtaan. Premier jour ñu gisante, mu ñëw suma kër, moom Lalu Cha mi. Bim ñëwee suma kër, ñu seq teranga bu neex, teranga ñaari yoon. Bi ñu seqee teranga ba pare, man maa ngi toog ci suma kaw lal, moom mu dugg ci biir wanag bi. Bi mu duggee ci wanag bi génn, maa ngi mel ni bébé bu juddu bees. Suma yére yi daf ma réeroon ci teraanga gi, suma caleçon réer ma. Lalu Cha jël vidéo bi, vidéo ma, suma karawi bopp bi ba ci suma cati tànk bi yépp, mu téye ko ci vidéo. Man xawma ci dara, man it maa ngi tëñëx tëñëx rek, jàpp ne ñaari majeur bu ñu toogee ci palaas, dajee ba waxtaan, ba séq teraanga neex neex bam neex, ku nekk dafa war a suturaal boppam, dem ñibbi, bàkkaar bi des ak Yàlla. Waaye ndekete du demee noonu. Moom am na beneen intention. Intention mooy mu vidéo ma denc. Léegi moom bi mu jëlee vidéo bi, boobu amaguma problème Sénégal, yàgg na. Man xawma ci dara. Mu nekk ci lim nekk, ma nekk ci li ma nekk. Mu nekk ci lim nekk, ma nekk ci li ma nekk. Ma toog ba benn bés, mu laaj ma suma numéro. Boobu xaw ma sax numéro. Ma jox ko ko. Xaaral ma liiral la message yi bi ma ko joxee numéro, bi ma ko joxee suma numéro. Mu ngi ma message woon Tuesday, May 21, 21 mai, mardi. Mai 26 mu message aat ma, na ma: "Cheikh bi, Ma ne ko yow waxal sa soxla nga bàyyi ma, sonn naa ci ça va ça va yi. Mu ne ma ah bon d'accord, dama yoroon sa vidéo rek. Ma ne ko duul yow. Mu tegal ma ci ah duul nag jaru ko woon de. Ma xaqataay, ma ne ko maa tey. Ma ne ko amoo benn fulla. Mu yónnee ma vidéo bi, supprimer waat ko. Ma ne ko loo yónnee ni ma xool, mu ne ma jaru ko. Ma ne ko ma xool, mu ne ma jaru ko. Ñu dem demati demati ba Tuesday 28 mai, mardi mai 28, mu yónnee ma vidéo bi, supprimer waat ko. Ok, léegi bi ma yónnee vidéo bi supprimer ko, moom Laloucha, li ma leen di wax ni dama leen di rappeler, mu ñëw suma live ci TikTok bi, yéen ñëpp a ngi koy dégg, yéen ñi may seetaan, bu ngeen demee YouTube di ngeen ko gis. Bi mu ñëwee suma live di jouer ak suma emotions, maanaam ci suma xel mi. Bi mu ñëwee ci live bi, ma fàttali leen, ndax fàttali dafay baax. Ma xam moom mooy kan, ma dummuyu ba moom mu wax turam, wax santam ak lépp, déglu leen.
Mon amour.
Kan la?
Laloucha.
Laloucha ban?
Laloucha menn bi. Pikine.
Laloucha.
Waa. Dindi ko. Message naa la WhatsApp léegi, bëgg nga tontu ko léegi léegi.
Message nga ma WhatsApp, nga bëgg ma tontu ko?
Waa.
Wax ma loo ma message.
Non, WhatsApp laa ko def. Bu doon TikTok kay ma wax ko ci TikTok bi, mais WhatsApp la.
Non mais comme ñëw nga TikTok wax ko, danga ma naan nangam laa la message ma xam. Donc bi mu ñëwee, waaye kii sooful yéen. TikTok la ñëw fekk ma maa ngi live, mu ñëw wax ma lii. Léegi bi mu yónnee vidéo bi, bi mu yónnee vidéo bi, ma tëj live bi parce que ordinateur la am ak ñaari téléphone, fay suma données mobile bi. Gis nga bu la nit yónnee benn pour seetaan, da ngay fay données mobile bi balaa mu koy supprimer. Ma fay wifi bi, fay 5G bi, jël suma beneen téléphone team vidéo bi nii, vidéo ko ba pare dem contact, supprimer numéro am, turam, parce que kenn mën na jël turu jàmbur rek def Laloucha. Supprimer ko ba numéro bi kese affiché, ma jëlaat ko muy preuve, ma taal mu fay. Mu supprimer waat ko, ma continuer waat suma live, mu jamaat ma ko, ma dëgg bal bi. Léegi bi ma téyee preuve yi, ma toog di ko seetaan. Xaaral ma continuer la Laloucha, maanaam dinaa ñëw ba ci tribunal bi, àtte neen, tëj neen ko 2 ans. Dama leen di ñëwal benn par benn ak su ëllëgee bu nit yoree sa vidéo nan nga war a mën a def. Soo ragalee perte nga, soo patinee perte nga, boo joxee xaalis perte nga, te yaa ngi Amérique ak Japon nekkut fi, danga ciy mën a génn. Dama leen di commencer du début à la fin. Te billaahi wallaahi ak ajuma bi mu publier ko, publier ko, c'est fou, mais c'est juste pour jàngale ko. Mel nu ma ñëw benn benn. Message bi Sunday 26 mai la woon. Alright, vocal bi laa ko yónnee.
Laloucha, dama sonn ci nuyoo yeeg na nga def.
Noq la wax li nga may doyee mbaa nga bàyyi duul. Nga ne vidéo nga yor, ma xool vidéo bi.
Maa ko vocal. Moom mu ne ma dama bëggoon liggéey, doo ma lijjantil 500 000. Ça veut dire que moom xam na lu muy def. Waxul ma carrément jox ma 500 000 de, daf ne dafa bëgg a liggéey, naa ko jox 500 000. Daf ko bind, mu bindaat si bi ma ko ne ban vidéo, mu ne ma baal ma de, yow sax xam nga ban vidéo la bañ gisee wee. Moom Lalu saa mooy bind. Ma ne ko wallaay xaw ma ko, ma xool. Mu ne ma jaru ko, tenket ba nga naan ma toogal fekk dama la doon jël. Ma ne ko fàtte naa ko, ma xool gëm la. Mu ne ma akkoon garaawul, parce que nandite maa la ko doon def. Nandite maa la ko doon def. Mu ne kon garaawul, mu aju loolu. Ma ne ko duur rek ngay def sim. Mu ne ma barke Baay Ñas, kon Yàlla bu ma jëriñu. Ma ne ko gëmuma la. Mu ne ma d'accord, bon, déglul de. Mu ne bon, tontu ma. Mu ne ma bon, tontu ma, dama bëgg a liggéey, lijjantil 500 000. Billaahi su jaree sax ma koy fay ndànk-ndànk. Ba tey waxut jox ma de. Mu insiste ci 500 000 bi. Ma ne ko awma xaalis, awma ku am. Ñàkk kersa moom ak saf tontu ci man la fekk baax. Ma ne ko awma xaalis, xaw ma ko am. Mu ne ma d'accord, Yàlla nga am lu bari bari ci barke Baye Niass. Ñu toogaat, lii la 26 la woon. Xoolal, la 26, ñu toog la 27 di lundi. Le 27 mai lundi la woon. Le 28 di mardi ci la ñëw ci live bi wax vidéo bi ma leen tegal noonu. Ma ne ko yow la kan? Mu ne Lalu Sa. Ban Lalu Sa? Bam leeral ne bu Pikine. Ma ne ko ok. Bi loolu xewee, ma dajale preuve yi, mu yónnee ma benn audio. Benn audio la ma yónnee. Xaaral ma xool audio bi. Xaaral, xaaral. Laloucha, yor naa vidéo bi, maa ngi ko amee, maa ngi yore sa audio bi, waaye man nandite 100% la. Billaahi wal kitaabi, bu du toon ak Baye Niass bi ñu bokk, yow doo am accès ci man ba may vidéo. Barke Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Soo amee accès bi rek, parce que wóolute ngir jëmmi Baye Niass bi, mais man doon jëflante ñu la gën a soxor, gën la métti, musu ñoo am accès ci man ba am lii nga am ci man. Non, du bi.
Problème bi ma am.
Du bi, xaaral.
Te yow muusuloo, te gis nga as gor bu dee man yi.
Ay yow, baal ma, yónnee ma audio bi ma ko enregistré woon. Yaa ngi ma naan xëy lu xew. Yow mi ma délégué woon, baal ma, yónnee ma audio ba moom laay seet, gisuma ko. Mooy audio bi ma yónnee woon. Xaw ma ana audio bi, mais yónnee ma audio bi, yónnee ma audio bi. Léegi mu yónnee ma benn audio ne moom dafay bañ ku ko porter plainte. Lépp lu mu yónnee rek, gis nga, bu leen nit yónnee benn audio benn yoon, Da ngay fay sa donnée mobile, da nga koy télécharger ba pare fay sa donnée mobile, di nga teg beneen téléphone enregistré ko, téye audio bi, parce que ñu bari léegi suñ la bëggee def lu bon dañ la koy yónnee benn yoon. Moo tax man ñaari téléphone la yam, ku ma yónnee benn mbir yàq nga ko. Léegi da ngay télécharger audio bi, xam nga borom day gis ne ubbeekoo googu, nga fay sa donnée mobile bi, fay wifi bi, play, jël beneen téléphone bi teg am audio bi. Ba pare nga vidéo audio bi ci téléphone yi waa ji bañ xam ne moo la ko yónnee, nga téye ko muy preuve.
Da Sénégal dafa gaaw si plainte, plainte laay bañ, dama tàppet. Bëgg naa la envoyé kii bi de, mais damay bañ nga plainte ma. Xam nga da Sénégal dafa gaaw si plainte, plainte laay bañ, dama tàppet.
Léegi moom benn yoon la ko yónnee, mais am naa audio bi. Gis ngeen bi lii yëpp xewee, ma dajale lii lépp, dama jëlee billet d'avion Seattle dem New York, dem ci consulat New York bi, bind lii nu mu tudd, soo bëggee kenn teewal la tribunal. Oh, bindal leen ma loolu nu mu tudd, waaw, procuration. Ñu bindal ma procuration, ma bind suma benn nit turam, jël carte d'identité yépp, jël preuve yi jox ko ndaw si, porté ko plainte au niveau de cybercriminalité, ba pare fay avocat bu xam li muy def, dajale preuve yépp. Wax léegi ma def procuration, porté ko plainte au niveau de cybercriminalité. Xaar leen de. Ma porté ko plainte au niveau de cybercriminalité. Suma numéro plainte bi 00 14 59. Ku bëgg mën nga ko vérifier. Léegi numéro PV bi, numéro PV bi pour yéen ñi ci bëgg a am soxla pour xool, PV numéro 05 06-DSC/AR du 11/06/2024 la yegg parquet. D'accord. Donc man numéro PV bi 106 105 105 AR du 11/06/2024. Dem jël ko indi ko. Biñ ko indee, ñu entendre ko ci PV bi. Moom Lalu Saa mu ne nangu na ne moom mooma vidéo, mais dafa am xaritam bu sant Fall ku nekk Amérique. Kooku la doon wax ne xam naa Cheikh Ahmed ñu ngi gisante, kooku na ko non non non, dara di dara da. Mu ne mu vidéo ma pour wan kooku preuve. Mais man fi ma defee yaram ne nag la ma mën a vidéo. Beneen bi mu ne man suma kër dafa am caméra surveillance, donc da doon préparer boppam pour ëllëg su ma génnee vidéo mu génnee suma vidéo ko. D'accord. Beneen bi mu ne moom ci boppam nangu na ne moo ko def, waaye yónneewut ko kenn.
Ñu ne ko ana vidéo bi, mu ne supprimer na ko. Ñu ne ko lan mooy sa dernier mot, mu ne maa ngi jéggalu Cheikh Ahmed Cissé mu baal ma àq. Lii la wax ci PV bi. Léegi ñu ne ko ana vidéo bi, mu ne supprimer na ko. Ñu jël vidéo bi, waa cyber, xaw ma sele la tudd, xaw ma, dugal ko seen machine yi. Ñu fekk ci téléphone am moom suma vidéo bi, maa nga toog ne mel ni imam buy waaraate ak yeneen góor yu bari yoo xam ne Lalu Sa dafay mballu ak ñoom, maanaam vidéo sexe, mu ngi teg seen vidéo foofu yu baree baree bari ci téléphone am moom fa. Du man rek de, waaye nag ci laa bokk. Su vidéo boobu génnoon ba ngeen gis àndalaa buri effet bi muy def soq ak régu. Yàlla bari sutura. Léegi moom, ah, dafay écho. Non, fi ma nekk la dafay écho wala écho wut? Am na ku ma ne day écho. Oh, ok, c'est bon. Ok, léegi ñu jël téléphone bi, bàyyi ko mu dem, mu ñëwaat. Bim ñëwee fekk ci diggante bi am na ay benn yenn mbokkam yu xam wàllu justice ñu fay liggéey, ñu régler lijjanti ko. Fekk am na beneen jigéen bu saaga woon keneen bañ plainte ko, ñoom ñaar la cyber yóbbu au niveau des parquets. Ñu war a enregistrer PV yi. Waa parquet ñu ne dañoo juum, ñu jël ki désisté plainte am, roof fa Lalu Sa muy 106. Lalu Sa 105 la, ñu yóbbu ko 106, 106 ñu indi ko 105, jaxase affaire yi. Ñaar moo mën a am: muy tayeef di dil wala muy njuumte doomi aadama, parce que nit matu. Mais lii moom am na au niveau des parquets, ñu ne dañoo jaawale PV yi, ñu ne dañoo jaawale PV yi. Lalu Sa ñu ngi ko yóbbu 11 heures, 1 heure ñu may ko liberté provisoire ci koo xam ne jël na vidéo nit, denc na ko, te am na yeneen góor yim doon defal vidéo. Dafa dem ci tribunal bi 11 heures, 1 heure génn na ñibbi. Ñu demaat vendredi bële passé, vendredi bële passé leen dem. Avocat bi mu ne moom gisagu dossier bi, neen ko may ba vendredi. Vendredi bii nii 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 nii. iPhone 13 am bi, nguur gi nangu na ko, justice nangu na ko, dafay dem trésor public, dootu ci jot. Ñu condamné ko 2 ans 3 mois yi da koy tëdd ci biir kaso gi. Man mu war maa jox, au lieu que mu jox ma 500 000, man ma jox ko, moom moo may jox 500 000. Moom Lalu Sa moo may jox 500 000, tëdd 3 mois ba pare tëj neen ko 2 ans sursis, maanaam 2 ans la ferme, mais 3 mois yi lay tëdd kaso, fay ma man 500 000 te du jotati téléphone am. Loolu la ñu àtte tey ci tribunal bu Dakaaru. Actuellement bim ñëwee, balaa ñuy dogal tribunal bi, liberté provisoire leen ko may. Léegi procureur de la République moo am doole pour tëj ko wala mu bañ koo tëj.